Yaa booy, ñu bàyyi la nga présenté tur bi ak sant bi.
Waaw, man la Khadija Touré, waaw, di dëkkandoo Aliou Sall.
Aliou Sall daanaka teg nañ ko loxo lu tollu 5 fan ci loxoy yoon ci mbirum li nga xamante ne wàllum suuf la. Nan ngeen dundee 5 jours yooyu ne en tant que dëkkandoom ku ko jege?
Waaw, metti rek, niñ ko dundee metti rek, ndax kenn ku nekk boo xëyee fanaanoog sa njaboot, yeewandoog sa njaboot, Yàlla defal la jàmm ba boo jógee ni bërët doxi sa soxla. Ah, ni muy neexee ci yow noonu lay neexee ci keneen ak keneen. Kon bu sañoon bu xëyee toogandoog njabootam, añandoog ñoom, reerandoog ñoom, ndekkeendoog ñoom. Ah, ñu dëj ko benn place boo xam ni ah Yàlla rek a ci mën dara. Ah, mu metti lool nag, metti torop. Àjjuma ba tey gis nga suñu place yaa ngi nii jaay ñu, bu ñu xëyee xëyandoog moom, yendu fa ba suñu heure ñëw jot ñu ñëw, bu ñu xëyee demaat. Ndax nag dëkkandoo la boo xamante ni ah jaral nañu lu ne. Ah, man boog man Khadija Touré, Aliou Sall jaral na ma lu ne. Lu tax jaral na ma lu ne? Dafa nekk dëkkandoo boo xam ne dañoo jàkkaarloo, ñu bokk jàmm, bokk salaam, ñëpp xam ni sama dëkkandoo la. Mu am ci man safoo, am ci man faale ak soxnaam, ne ma yow sama sœur nga, yow sama sœur nga, sama dëkkandoo. Su egsee rek jubal si na ci man, mu fekk ma fi, mu fekk fi samay sët. Su ma ñëwee ñu ni Moussa le maire ñëw na di la nuyu. Kon loolu yaakaar naa ni dara gënu koo neex. Mu séq koog nag fii yëpp, rii bi yëpp, li mu séq ak man la séq ak ñoom. Waaye nag day am koo xamante ni da nga koy jël rek, Yàlla boole la ak moom, nga bëggal ko sa bopp te Yàllaa tax. Mu bëgg ma, soxnaam bëgg ma, ne ma man fii yow yaay sama yaay. Kon loolu ah dara gënu ko neex.
Démb ba nga amee seen nouvelle ñu bàyyi leen dem si guddi ñoom ñaar ñëpp, ban mbégte nga yëg?
Waaw, kontaan laa def, dama kontaan lool, dama kontaan trop sax, kontaan, samay njaboot kontaan, ndax démb fa laa nekk ba ni ko Yàlla yeewee ci jàmm, Yàlla setal ko ci jàmm, ñu ànd ak moom ba Mamel këram, soog a dellusiwaat ñëw. Suñu xol sedd lool, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax. Démb dama kontaan, samay njaboot kontaan, dëkk bi yëpp kontaan, ndax nag ki la yéene jàmm moo la yéene jàmm. Waaw, ki la yéene jàmm moo la yéene jàmm. Te man de damay ñaan Yàlla ci barke yonantu bi, saa su ma xëyee yal naay am jàmm, yal na samay dëkkandoo di am jàmm. Waaye Aliou Sall ak njabootam, boo nee njabootam bàyyi woo soxnaam, bàyyi woo ku mu bokkal, maa ngi ñaan Yàlla heure bu xëyee yal na am jàmm, ndax su amee jàmm ñu am ko, ñun bu ñu amee jàmm mu am ko. Man nag aw ma fayam, mënuma ko fay. Kon li ma ko mën a fayee mooy xëy na mënuma ci lu bari, mais nag sañ naa sama place bii nga xam ne su ma xëyee fi laay daan sama doole. Aliou Sall jaral na ma ma tëj ko ba keroog lu Yàlla di def, te lii Yàlla def loolu la ñu doon ñaan Yàlla.
Moom affaire bi concerné ko directement. Li mu concerné directement mooy Macky Sall mi frère am, te Macky Sall la gagné wut sur tous les plans pour tas partem, pour moom mi yóbbu ko CPI, vraiment jéem ko toroxal. Te Macky Sall, c'est quelqu'un boo xam ne qui aime le Sénégal, qui a travaillé pour le Sénégal et qui a fait beaucoup fait pour le Sénégal et les Sénégalais. Peut-être les gens n'ont pas compris. Ces gens-là sont venus, ils l'ont vraiment taxal ko, defal ko lu ne ba nit ñi bañ ko ba wote leen. Léegi mi ngi nii, biñ leen wotelee gis nañ ko. Biñ fi nekkee ba tey presque ça fait presque 2 ans, ils n'ont rien fait, ils n'ont posé, teguñu benn xeer pour liggéey Sénégal.
Da ngay jàpp ne acharnement la quoi.
Acharnement bu metti la. Da ngay seet rek, da ngay seet rek ni mu demee. Alioune Sall mosut a liggéey ci gouvernement bi. Alioune Sall bi mu nekkee journaliste la woon, il était à l'étranger. Bi mu fi ñëwee, ñu ngi ko doon taxal ci problème mu pétrole bi, di laaj 4 400 francs, 400 000 francs pour les Sénégalais. Yooyu yëpp c'était des faux kii. Il a été jugé pour ça et vraiment blanchi. Donc ñu bari ñu ngi koy regretter, di ko balu àq, parce que loolu amul. Ñu seet leneen loo xam ni mën nañ ko taxal wala mën nañ koo sonal ci loolu, dem jënd kër, jaay kër. Yow ku lay jaay kër jënd, loolu lu ci indi blanchiment d'argent kii Jël loo xam ne moom moo ko et cetera, ba leen ci yóbbu police, di la tëj, di la tafar tafare pour salir la yaag sa jabar ak te seen société bi mu gisu leen fu mu defee transaction leen dara. Loolu yëpp c'est pour vraiment faire mal à Macky. Moo tax yu bari ñu koy def noonu, mais du leen du mujj fenn fu baax pour ñun Sénégalais yi. Donc il faut ñu jéem seet lu liggéey dëkk bi, bàyyi li ñuy topp nit ñi di faagaagal, di tëj, di bàyyi, di tëj journaliste yi, di tëj, di bàyyi ñu am xaalis ñi. Fii dëkk bi léegi kenn waratu fee am xaalis. Comme xaalis ñu ne da nga koo sàcc, ce qu'ils font, aller chercher foo jaar. Bu fekkee ni def nga transaction benn boo xam ni xamuñu fii, ñun lay jàpp yóbbu. Loolu vraiment du luy defar dëkk. Bon nag, ñu ngi leen di ñaan daal ñu revenir sur terre, jéem a bàyyi li ñuy def nii, jéem a seetlu liggéey dëkk bi, bàyyi les institutions ngi nga xam ni les ñëpp a leen soxla, muy FMI, Banque mondiale ak yooyu, dem jéem a traité ak ñoom, ñu lebal nit ñi xaalis, ñu jéem a liggéey dëkk bi, jéem a créer vraiment des emplois pour les jeunes, ensuite vraiment jéem a defar lu bari pour dëkk bi ñun ñi mën a avancer.
Ma ko dundee metti na ma trop, parce que moom laa yàgg politigal, parce que man sama coordinateur mooy Wilane. Wilane mi ngi fii dëkk si ak Babacar Tooro ak Abou Diop mi mu tudd. Bu ñu duggee ci politique ñoom la. Tey bu ñu miinee ñoom Alioune Sall, ñoom la. Alioune Sall nag dëkk ak ñun dëkk bu rafet. Bañ ko dalee politigal ba tey nag réccuwuñ ci dara. Wax dëgg Yàlla, ñun bañ nekkee APR ba tey mosuñu coy réccu dara. Alioune Sall baax na, yaatu na, bëgg na ay doomu aadama, yëg na ñëpp. Ni ko Yaamari waxee rek, suñu jumaa ji ni muy nekk ni bu ko fi àjjuma fekkee fii lay jullee. Bi affaire bi amee nag metti na ma trop ba sama biir xol. Waaw, moom ak jabaram, ndax jabaram ku baax la. Aysata mii ñu boole woon ñoom ñaar ñii ku baax la. Ñun dañoo ñëwoon fii, daf ñoo recevoir ci biir kër gi, ñu toog jël suñu temps. Alioune Sall ñëwagul woon, dafa génnoon, mais dañoo toog xaar ko, jël suñu temps. Moom ci boppam daf ñoo recevoir boo xamante ne ku la ko recevoir ci kër da ngay toog. Waaw, ñu doon ñu baax, yaatu. Alioune Sall nag xamul lu dul liggéey, ni ko Yaamari waxee rek. Cheikhul Khadim laa lay gëñal ne liggéey rek la xam. Àddinaam yëpp da koo liggéey, ndax liggéey moo ko may li mu am tey. Yaakaar naa nag ku sëgg ci liggéey, li Yaamari wax, soxla woo ñaar dërëmu kenn. Liggéey la xam, defar fi mu dëkk, defar goxam, te defar na goxam, defar fi mu dëkk, te ku xool fi mu dëkk xoolaat ko. Waaw, ndax ñun moom yàgg nañoo ak moom daal, ñun duñu tey ak moom, yàgg nañoo ak moom trop.
Démb ba ngeen jotee niveau de libération ak soxnaam démb, mbégte bi lan la woon?
Xol bu sedd, sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin lañ wax. Wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sant nañ Yàlla lool, ndax Alioune Sall dafa sori ci ñun, te Yàlla dogal na ne que am na noo xam ne bu ko affaire bi meloon rek du neex ci ñun, du neex suñu xol. Waaye nag sant nañ bu baax ba affaire bi amee, danoo sant Yàlla, sant laawu buur bi wataala, te xam ne am na ñoo xamante ne yelloo nañ ko, am na ñu ko yelloo, waaye Alioune mi da cee bokkut ci ñu ko yelloo, ndax liggéey rek la xam, te goxam da leen a respecté, bëgg ñi mu dëkkal nag, daf leen a bëgg. Alioune Sall du koo xamante ne day nëbbatu, du koy dàqatu. Gis nga étage am bi ngay gis fee lay taxaw di jàkkaarloog yow, boo rombee soo ko nee nii mënuyu la. Waaw, ñun moom dafa dem ba xàmmee ñun ñoo waa Géejawaay ca kanam, ñun ñoo nekk foofu. Ñun dafa dem ba xàmmee ñu nag, bu ñu rombee rek daf ñuy tàllal loxo. Mu doon ko yaatu, ku bëgg doomu aadama. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba Yàlla teg ci moom loxo yoo xamante ne ni loo xamante ne dana ca nekkaat ba ñun ñu nekkale ko ci, ndax ñun nu mu ne ña nga ca. Ñun
Démb rek dañ seetlu mbooloo bu bëree bëri depuis 7 heures ba ay ba muy génn, daanaka góor a jigéen, mag ak ndaw, kenn demul. Dañ fa toog xaar, fa la ñuy jullee, fa la ñuy añee yëpp.
Ñëpp a jël seen temps démb toog di ko xaar ba affaire yi xam fu mu féete. Kenn ku ci nekk nag sant sunu borom, sant nañ Yàlla bu baax, sant laaw buur bi wa taala, li ma waxoon rek, sant nañ, ñi ngi sant Alioune bu baax, di sant jabaram aussi tamit, di wax ne que lépp luñ ko toppee rek yaakaar naa duñ gis dara, lépp luñ ko toppee duñ gis dara, ndax Alioune liggéey rek la xam ak daan dooleem def ci doomu aadama yi nag. Kenn ku ne day def ci yow nag. Yaa mari mi li mu wax dëgg la, fii mu koy fekk nii di ko wax ne ko mère Akara waxi dëgg la. Mës na maa dajeeg moom, mës na maa dajeeg moom fii nii croisé ak moom, mu xool ma, man caama la may wax, caama, ma ne ko waaw, maa ngi nii de, ma ne ko grand Aliou, mu ne ma yaa ngi ci jàmm, ma ne ko maa ngi sant, alhamdulilah.
Da ngeen am complicité quoi.
Waaw, am nañ, ndax xam nga lu tax moom bu xoolee doomu aadama rek da lay daal di xam, moom day takk doomu aadama, da lay xam, du koo xamante ne da lay romb nuyu nga ko, nuyu na la, dem naa, day xam yow fi nga bokk.
Ndax man xam na fi ma bokk, ndax ci Wilane laa nekk. Wilane moo nekk fii nii, mooy sunu coordonnateur. Ci moom lañ na mës a nekk naka jekk nag. Saa bu ñu ñëwee ci Alioune moom la, saa bu ñu nekkee ci politique moom la, saa bu ñu déranger dem fu ñu mën a dem rek, Wilane mooy taxawal ay oto ñu préparé wu dugg dem def fa la ñu war ñibbisi. Te lépp nag grâce à Alioune Sall. Moom dañ koy ñaanal gudd fan, wér ak fekk ak tal, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
L'ancien maire monsieur Alioune Sall, daanaka démb ci guddi vers 21 heures daanaka la ñibbi, moom ak soxnaam, gannaaw mu doon dund épreuve bi nga xamante ne pratiquement duré na presque 5 jours, bu ñu ko mënee wax, depuis jeudi mu nekkoon ci loxo yoon. Démb nan ngeen dundee sa libération?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di sant Sénégal yëpp, surtout waa Guédiawaye, ñoom amuñu seen fay. Waaw, ndax bañ déggee ne suñu kilifa gi mu ngi si xat-xat, dañoo bàyyi seen yitte yëpp, kenn amatul lenn lenn lu muy def, ñëpp ñëw taxawu ko, di ko jàppal tànk. Ndax nit moom fa nga xamee nit ki rek mooy si ay dëkkandoom wala ay nitam. Te nit fa nga xam sa nit dëgg mooy mu nekk si ay jafe-jafe. Bu dee 5 jours sax, même bu dee 2 heures de temps rek, boo ko amee si ay loxo yoon, say nit moom dañuy nekk si problème te du nekk si dal. Mais moom nag di li faral di wax ne nit ku nekk ni sa kilifa mel rek, noonu la sa njaboot di mel. Waaw, loolu dafa feeñ si moom mii waaw.
Gis nañ ni moom daanaka depuis jeudi fële ca DIC semaine passée, taxawaay bi comme ni nga ko waxee, mbooloo bi bëri na, rawatina démb nit ñi daanaka ñu bëri bu ñu xëyee fa la ñuy nekk ba x heure. Coono yi, malgré tout ça taxaw nañ. Alioune Sall am na fu mu leen féetee.
Waaw, loolu rek, xam nga nit ku nekk lam la defal ak fa ma teg moo tax doo ko bu nekkee si yenn yi doo mën a am benn jot feek nekkul si, feek génnul ba nekkaat si livre, surtout ku nekk si ay loxo mi kilifa goo xam ne ku nekk gox bu nekk sañoon na bu sañoon am ku mel ni moom. Waaw, Yàlla baaxee ko mu ñëw Géejawaay. Kon kooku bu nekkee si ay jafe-jafe, kenn amatul fenn soxla fu dul Yàlla koo teggil natt boobu mu nekk. Moo tax ñu ñoo gis seen ñaan yeeg seen taxawu beeg lépp. Waaw, ba tax na tey ni gis ngeen ko Yàlla sottalee démb, génn na mu victoire boo xam ne xañ na Yàlla bu la xañee leen rek, xañ na am na lu mu lay fàggul, te loolu koo gis rek xam ne feeñ na démb, waaw.
Aussi tamit gis nañ ni rek mu ngi ci liberté sous contrôle judiciaire, mbir mi daanaka jeexagul aussi tamit.
Waaw, kon loolu moom xam nga si loxoy yoon la. Loolu moom daanaka sunu xam-xam de saa bëriwul. Waaw, ndax mbirum yoon moom dañ koy bàyyi ak yoon rek. Waaw, ñun daal la ñu mën daal mooy daal remercier bépp Sénégalais boo xam ne yëf yi métti woon na, ak bépp Sénégalais boo xam ne bàyyi nga sa yitte yëpp, ndax moom ñaan suñu Yàlla mi am fay mu fayal ñu la. Waaw, moo daal mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, surtout waa Géejawaay. Nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, surtout waa Géejawaay, ndax waa Géejawaay gis na bu baax fañ ko taxaw ba magam président de la République du Sénégal ba mu déggee ni moo ngi woon si ay problème, woo na ko. Moom moo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaw.
Démb yéen gis ngeen ko?
Waaw, gis nañ ko, mais dafa xawoon a sonn, moo tax ñu bàyyoon ko foofu mu noppalu, ñu continuer ñëw ñibbi si Géejawaay, waaw.
Ban état d'esprit ngeen démb ngeen ko gisee?
Waaw, Aliou ma ñu xamoon daal moom lañ continuer di gis ba léegi, koo xam ne du amul lenn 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 loo xam ne mën na koo xoqatal, maa mu koy tiital, maa mu koy delloo ginnaaw su lu mu nekk. Moom liggéey la gëm ak jaamu Yàlla, dugg si leneen, yoonam nekku si leneen.
Loolu lañ ko doon ñaanal Yàlla. Waaw, loolu rek lañ ko doon ñaanal Yàlla, nu mu def ba génn moom lañ ko doon ñaanal. Ndax Alioune Sall dafa baax, dafa dëkk ak nit ñi ci jàmm, xam waa koñ bi moo ñooy ñan, di def social, di wax social. Ku feebar fii dana la seeti, ku xamante ne ni da ngaa wàññeeku, Alioune Sall dina la seeti moog soxnaam. Bàyyiwuñu ñu benn yoon. Koñ bii mu dëkk nii ñëpp a kontaan ci Alioune Sall, kenn amul lu ko metti lu dul bis bi ñu déggee ni woo nañ ko. Te moom jàmburu Yàlla la. Alioune liggéey rek la xam, te Alioune ba mu dalee liggéey yàgg na. Kon ñun mënunoo xam gëm sax ne moom mën naa randal ab juróomi dërëm ab jàmbur, parce que ñun buñ ko xamee ba léegi, ko xamante ni ba Macky Sall mënagul dara nga doon liggéey, kon yaakaar naa Macky Sall taxulaa def amee woo ndax Macky Sall. Kon nag yaakaar naa ne fi mu nekk nii dañoo sant Yàlla, ndegam génn na, sant Yàlla rek lañ ci def. Ñu di ko ñaanal Yàlla jàmm ak soxnaam Aysata, nga xam ne école bii nga gis nii, Aysata dafi ñëw di indi ay xale ay lekk. Laylatul xadar bu jotee, Aysata moo fi indi lekk yi, lekk yi Aysata moo ko fi indi. Kenn indiwu fi lekk ku dul Aysata ak Alioune Sall. Weeru koor noonu bu ñëwee fii Ñu ne xadara bi am stade Amadou Barry, Alioune Sall mooy sol dàllam, mooy jël xaalisam def ci, mooy indi ay invité am, naar yi nga xamante ne Maroc la ñuy jóge, fii la ñuy dal, mu jox leen añ, jox leen reer, jox leen ndékki, ànd ak ñoom dem, ànd ak ay bokkam, ànd ak waa koñ bi, ànd ak ñëpp nekk jàmm. Yaa ngi dégg? Defe naa loolu képp ku koy def ci réew, yow yaa ngi defar réew mi. Xadara bu ni mu diis, Alioune Sall moo koy yenu, ànd ak nit ñi, ànd ak waa mbokkam, ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane, ànd ak ñoom. Kon nag yaakaar naa Alioune Sall li mu mën bu renee, li mu mën ren, bu déwénee yàlla na man li ko raw. Kenn amul lu ko metti ci Alioune Sall lu dul bis bi ñu ne arrêté nañ ko. Bis boobu lañ am ñun li ñu metti ci moom. Amul dara. Fii lay jullee juma, fu nekk par àjjuma bu nekk fii lay aw dem julli ji juma, wëññeeku ñëw nuyu ma, nuyu ñu ñun ñëpp. Man mère Akara sax la may wooye, yaa ngi dégg tam laa, parce que Abou Diop moo ma booleeg moom ak madame Wele. Abou Diop fu mu doon dem rek damay ñëw woot ni ma yaa mari, ah Alioune Sall de fii lay dem tey, nañ dem. Yi am na yoo xam ne sax yu bëri moom dew ma, waaye man sama xol a ngi ci moom ba démb dew ma, waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla démb ba nga xamante ne su demee rek yëfam leer mu génn. Loolu yëpp ñaanal ko nañ ko démb.
Damaa dëkk si ak Alioune Sall, ma dëkk seeg moom muy nit ku baax. Alioune Sall ñu xam ko ci baax, xam ko ci nangoo joxe alalam, xam ko ci jàkka yi, xam ko ci jumaa yi, xam ko ci ordonnance yi. Man mii wax ak yow, Alioune Sall moo ma may biyee Màkka, ma dem Màkka. Soo gisee ma wax loolu moo tax ma wax sax, ndax bu ñëpp dee wax te mu yóbbu ma Màkka waxuma kon goréew ma. Muy nit ku baax. Kër gi ay xara fi ne man Alioune Sall sek àjjuma mu jàpp xar ray miskin yeeg ñëpp lekk ci ba suur, mu dem yoonam te doxewu ko waxewu ko. Moo tax ba ñu nee Alioune Sall dañ ko jàpp, am nañu lu ñu metti, ndax xamuñu ko ci benn naafiq. Te koo xam ne yow yaa fay jàngu Macky Sall, fay néegam, daan fay ticket université am, waaw kooku kay alal ji mag na Sonko, mag na Macky Sall. Ah xanaa dañ koo bëgg a tooñ rek, waaye Alioune Sall defu leen waxu leen. Ah nun nag ñaan lañu am, su man ñaan laa am, ñaanal naa ko Alioune Sall, ku ko dëkk yàlla na ko daan, ku mu dëkk itam yàlla na la daan. Wasalaam.